Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki internet yi, siyaare bégee ñëw rek def benn live bu gàtt rek, ah, benn live de kokkali, benn live bu kokkali quoi. Damay laajte waa APR yi, Macky Sall, ay ministre am, ay député am, ay maire am, maanaam entourage am daal, ay sympathisant am, anañu, anañu? Où sont les sympathisants di APR? Anañu? Ñun des fois dañuy xaw a wéet sax ci internet bi. Ah waaw, bu Sonko génnul wala ñu classe Sonko, internet bi day xaw a géey quoi. Xam naa waa internet yi dinañ mën a seere loolu may wax noonu. Waaw, ñoom moom xam naa buñ sañoon Sonko chaque jour muy def buzz. Ah, buñ sañoon chaque jour Sonko di wax quoi, wala ñuy attaquer Sonko chaque jour, ñu waa site internet yi. Da ngay ne ci internet, man dama jàpp ne est-ce que gars yi seen doom yi ak ñooñu, est-ce que ànduñu ak Sonko? Seen génération bi, est-ce que du Sonko daf ñoo liggéey ñun? Est-ce que Sonko amul lum jàng? Xam nga moom tamit borom xam-xam la. Est-ce que amul lum jàng tufli ko ci ngelaw li ñu noyyi ko? Ah, man ne maa ngi koy sant di ko gërëm ci liggéey bu dee dañoo liggéey de, liggéey gi ñu liggéey. Ah, sant naa ko ci, gërëm ko ci lool, ndax ñàkkoon a xam Ousmane Sonko moom wóorul. Man kay li ma metti sama àdduna mooy gisoo maa ngi ni damaa sangu bay doo génn nii rek, mais damaa xam ne su ma ubbee sama place rek li du balaa may nekk di def live tem sax ma mujj ko bàyyi. Te li ma bëgg a wax ni daf maa ñor quoi. Ah, man li may rëcc sama àdduna rek, sama si wàllu politique mooy 2017. Lan moo tax wooteelu ma Ousmane Sonko? Waaw, parce que xaw ma ko woon quoi. Xam nga boobu élection yi dafa bëri woon ay candidat, daaw ma seetaan kii, daaw ma seetaan discours yi quoi, campagne bi daaw ma ko seetaan parce que dañoo bëri woon trop. C'était plus de xaw ma 40, je ne sais pas, candidats yi dañoo bëri woon. Ndeysaan, Mamadou Sy Tounkara laa wooteeloon. Sama carte boobu nag mayu ma ko, saraxuma ko, danañ ko layoo de, parce que la taxoon ma wooteel ko dara defu ko ci. Waaw, woote réew mi la doon gëm, Sénégal la doon wax te dara la gëmut. Transhumé na tey ànd ak Macky Sall. Mais en tout cas yéen waa APR yi daal maa ngi leen di ñaan sëñ di leen wàcc ci panel yi di ñuy waxtaan, ndax ñuy liñ naan bu nga war bu war yàggee nga war feeñ, ndax ñuy xam ñi gën a xam sax laay wax, ndax dèjà xam nañ ba pare, mais ñi gën a xam fu dëgg gi gën a féete quoi. Di leen wàcc, yéen a ngi daw débat bi, gisuñu leen ci WhatsApp bi, du YouTube bi, du Facebook bi. Man de wax dëgg Yàlla musuma ne ci benn groupe WhatsApp ba jékki-jékki gis ñu transféré benn lien boo xam ne ànd jàppale Macky lay doon wala nangam nangam wala. Waaw, Facebook bi moom daal foo dem Ousmane Sonko, waaw, foo dem Ousmane Sonko. Wàcc leen si terrain bi nag. Ah, wala yéen na ngeen bëgg a bàyyi ba kii rek ngeen wàcc ci terrain bi jëndati nit ñi. Waaw, nañ xaar ba xam chaque jour bàyyi rey du chaque jour bàyyi rey mbëtt de. Fekkee loolu ngeen yaakaar toog da ngeen toog di nelaw noonu rek, élection yi ñëwee ngeen yor seen ma xaalis jënd nit ñi. Da ngeen xam ne am na ku leen wutu de, am na ku fa jaar ne leen ku leen jox sax bu leen jël. Xam nga dañ doon wax naan ku la jox jëlal, waaw, boo kiyee nga dem woteel kala neex. Mais léegi loolu dootul ordre du jour bi de. Xam nga léegi lan mooy wax ji? Ku la jox benn 2000 francs, élection yi bi mu jàllee, balaa élection di ñëwaat ñaata at la? 5 ans, 7 ans, 7 ans yooyu la bëy daan dundee ba sax si kin na ca continuer. Waaye bu goree waay loolu la ñuy wax léegi, mais du ñu wax sax kenn jëlal. Dañ naan le ku la ñëw di la jox xaalis nee ko sama malgré que sama xaalis nga may jox di ma ko jéem a jëndee, mais jëlal, bàyyi naa la ko, man ma des ak Yàlla. Inna Allaha maha sabirin. Ma ne booy APR yi génn leen, ñun ne ñi ngi nii la Seydina Omar waxoon rek bi mu jébbaloo doon ñeent fukkeelu saaba ne Seydina Mohamed, xanaa nekkul ne ñun ñoo nekk ci dëgg. Fekk gaay yi bu ñu daan julli dañ daan làqatu, jàng Alxuraan di làqatu. Mu ne waa lu waral loolu? Ñun xanaa du ñoo nekk ci dëgg? Ñu ne ko ah kay. Mu ne bis ni ko tey nëbbatu bi jeex na, dem ca kàbbu ga kaaba ga nodd fa. Gis nga ñun ñi ci loolu lañ ne, ñun nëbbatu wuñ, làqatu wuñ. Waaw, ñi ngi fii su ànd ak Ousmane Sonko, lum jar nag jaral ñu ko. Waaw, yéen nag bu fekkee ne bon wala sapériste gëmu leen dara, li ngeen gëm mooy seen bopp, seen poos. Nii la mën a demee, du ngeen génn, da ngeen di daw combat bi.